Lan dimu ma. Waaw, bii ma bëri ma jaa. Waaw, ah waaw, bii ba bëri ma jaa. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, ah xamoo Assane. Waaw, ma boro ma Njaay.
Mbaye, showbiz temps yi ñu bëri jàpp nañ ne dafa taxaw ginnaaw bi Wally defee benn pause, ñu koy jaalewaat encore une fois suñu yaay jaaga, mu nekk lu métti lool dal ci kaw. Démb ñu toog un bon jour gis Omaro génn ne lim gis tee na xelam le 12 Wally mën na bàyyi woy.
Waaw.
Yëpp seen xel fu mu ne nii nag dafa jaxasoo.
Waaw.
Wally bu bàyyi woy, nu muy def ak fansam yi ñuy ànd ak moom, ndax Wally ñu muy dundal dafa bëri, nañ ko wax te dee.
Wally dina lay bàyyi woy parce que amatul ku ko jàppale.
Jàppale si lan?
Amatul ku ko jàppale parce que Wally ko xamoon yaayam, yaayam force la woon.
Waay waay.
Ah, xanaa xamoo Wally bi yàgg woon na sax bàyyi woy, mais yaay ji moo ko daan kii ne ko bul bàyyi woy, soo bàyyi woy parce que maq Wally fi mu nekk nii maq julli juma tabax ay juma yooyu ñoo nekk ci xelam. Léegi woy dafa dem ba génnal ko parce que tamit wax na dëgg tamit gars yi dañ koy yokk stress. Wally bu njëkk ba da daan woy woy wi neex ay 2012 ay 2000 Waaw, ba léegi, mais nii dafa commencé stressé.
Ba léegi sax. Lan moo ko stressé?
Parce que booy yi fii Wally fii Wally nii Wally nii ñoo ko commencé perturbé.
Ñan ñi àndal quoi.
Waaw, booy yi sa téléphone yi wax si téléphone yi.
Bëkk néegi quoi.
Waaw, bëgg néegi ñoo commencé sonal ba commencé day stressé. Waa day stressé, waa dama ko yërëm bilaay. Wally su sëggee def nii day bëgg a jooy sax. Wally dafa bëgg ko yërëm a yërëm a yërëm a yërëm a yërëm, dafay bàyyi, day bàyyi.
Mais su bàyyi fan sami ak.
Waaye yow bàyyi na, bàyyi na, Wally day bàyyi, comprendre nga? Dina ubbi nag société, ay société.
Société ah.
Waaw, ay société la nar a ubbi.
Comme lan?
Ay société, dégg naa ay affaire ay kii quoi, ñu ne day ubbi ay société pour booy yi di liggéey ak yooyu.
Comme ñuy àndal.
Waaw, pour booy yi, non, ay su nekkee ku.
Jeunesse bi quoi.
Waaw, jeunesse bi ñii ànd ak Wally, su nekkee dem leen wuti liggéey, dem leen wuti liggéey, baax na, baax na, dem leen wuti liggéey. Wally day bàyyi. Omaro am na liggéeyam de, Omaro am na liggéeyam fi nekk, ñoom ñëpp am liggéey, comme naa nga.
Léegi dafa am ñoo xam ne ñu ngi foofu te am
Waaw, Tumaani am na liggéeyam. Fi nekk nii Tumaani day may xaalis, ñoom ñëpp ay may xaalis, comme naan nga nañ dem liggéeyi. Waaye nag boobu bàyyi waay.
Mais waaye su bàyyee dëkk bi dina toog de, showbiz bi dina def nii de, gisoo loolu day def nii. Mooy bàyyi Wally Mbaye, man yii Mbaye, yow bàyyi Wally nii di yow di nga si sonn de, doo amati vidéo yaa
Nga dëgg de.
Est-ce que tamit doo oo Wally téléphone te duñ la doo, est-ce que doo ko woo Mbaye, woo ko téléphone.
Wally mënul bàyyi waay.
Déedéet, mënul bàyyi kay. Lu may yow peut-être boo ko woowee wax ak moom dina delluwaat ginnaaw. Mais kon da nga jàpp ne le 12 mars bi Wally day bàyyi kon. Mais bul jooy, woo ko waay.
Wally mënu ma koo jot.
Mënoo ko jot de.
Mais Wally bu waru bàyyi nag.
Mais entourage bi nekk ci Wally, bu Wally bàyyi ñooñu nan la ñuy def? Ñenn ñu bëri ci Wally Tabaski
Tabaski tabaski xar yi, korite ginaar yi, Màggal paas yi.
Waaw. Waaw, gàmmu.
Ak coow ak man Wally ci laa doon liggéey.
Waaw, coow li waaw.
Man Wally fay na ma ba sonn.
Waaw.
Parce que moom du kii boppam, du kii boppam, mayu yàlla la. Wally waru bàyyi. Léegi damaa bëgg nañ def réunion bu rëy ci yéen presse bi, ngeen dem ñaan ko ne ko ñun si yow lañu suqandiku, bul bàyyi.
Non, Wally du baax, Wally mënul baax parce que am na ay contrat yoo xam ne war na ko jouer.
Wally day bàyyi, day bàyyi parce que dama gisee Wally nii.
Yow lan la bàyyi?
Wally ne tekk tekk tey temps yi def dëkk bi dafa ne tekk tekk tekk. Wally su liggéeyu day mel ne, Wally su liggéeyu day mel ne dëkk bi dañoo nekk si couvre-feu, couvre-feu.
Almadi comme couvre-feu lan la wax.
Waaw, couvre-feu Sénégal dëkk bi xale yi jigéen ñi fi mu nekk nii ñëpp a ñibbi seen dëkk yi. Ñi dëkk Kaolack ñibbi nañ, ñi dëkk Par, ñi dëkk fa xaw ma Fandène ñibbi nañ, ñi dëkk Thiès ñibbi nañ, ñi dëkk fenn, parce que ñoom waa leen doxal seen liggéey.
Te gars yi bëri yi doon am weccet tamit.
Waaw, si kii waaw doxatul.
Di def statut mariage yi.
Waaw, mariage yi affaire yi doxatul. Fi mu nekk nii soo xoolee sax booy yi doon wax sax fay nañ. Booy yi kenn nga déggati. Booy yi ñëpp a fay, ñëpp ñëpp ñëpp. Booy yi war nañoo sant Wally de.
Te koor gaa ngi ñëw.
Te koor gaa ngi ñëw, ñoom dañuy gën a fay.
Situation bi dina critiquer de.
Ah, booy yi doon ñeeg si kii xaw ma avec Wally, Wally Faramareen bi day tëgg, Wally xaw ma lii fii day fees, fii du fees. Booy am nañ problème de.
Am nañ problème.
Booy TikTok.
Am na ñoo xam ne nag am nañ seen chaîne YouTube, am nañ seen yëfu bopp, ñu ngi ci
Waaw, yow ku doon topp Wally, di topp Wally, muy dundal seetam.
Compte yëpp ci Wally nga koy def.
Waaw, léegi yow Wally su bàyyi, Wally su bàyyi, fu ñu jëm?
Dina métti de.
Xanaa ñuy dem si match yi.
Match ya.
Waaw, match yi Wally di def. Naan leen Wally, Wally na commencé na nekk, nañ ko jox équipe, Nañ ko jox équipe nationale.
Delluwaat ci football bi. Mu kër ko.
Waaw, mu ko xanaa loolu dinañ am kii. Xam nga Wally, man xaw man genre nit la. Mi ngi nii war a tëgg Guinée, waa Guinée ne bu mu fi ñëw. Mi ngi nii war a tëgg Guinée, ñu ne Guinée, waa Guinée ne.
Waaw, mais waa Guinée loolu c'est juste que ne benn parenthèse la rek, loolu moom benn erreur la parce que seen artiste fi ñëw ñu tee ko aéroport, donc loolu war nañ ko mën a liggéey ci ñaar.
Non.
Wally war na ko joué ji.
Nañ bàyyi Wally, nañ bàyyi Wally mu tëgg, nañ bàyyi Wally mu tëgg.
Mais bàyyi Wally bi tey, yow en tant que Mbaye, benn Sénégalais bi wax ak Wally, nga jàkkaarloo moom caméra bi, lan nga koy dénk? Parce que coow li bëri na.
Wally, man Mbaye maay wax ak yow. Billaahi maay wax ak yow. Tëggaatal, tëggaatal. Sa yaay yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Papa Thione yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Wally yi doon nitu kese de, yow ñëpp d'accord nañ ne wàlliw nga, wàlliw nga de, te kilifa nga. Man Mbaye maa ngi lay ñaan. Billaay, même su sa xel su génnee si way du dimbali ñu rek nga préparé waat ko, nga tëdd, nga tëgg benn 10 ans doo koy bàyyi way. Billaahi xam naa ne màq moo nekk sa xel, julli moo nekk sa xel, tabax ay jàq moo nekk sa xel. Billaahi dimbali ñu ngir Yàlla. Am na ñoo xamante ne ñu ngi Ousmane Thiam mi ngi sa wet, amul fu mu jàpp.
Ousmane Thiam bu Wally di way.
Billaay wallaay tàllaay, amul fu mu jàpp, amul fu mu jàpp. Ñoom wës, ñoom wës ñu ngi fi, amul fu ñu jàpp, amuñu liggéey. Kii ñoom Fallou, Fallou amul fu ñu jàpp. Seex yi sax, seexu af yi moo affaire sax wut nañ si loolu jàpp.
Am nañ boutique.
Am nañ boutique, mais taxawaalukat yi ñu doon taxaw si bunt.
Ak nit ñi wax ne Wally moo yor seen dépense aussi.
Waaw, Wally ñu moo yor seen dépense. Wally warul bàyyi, warul bàyyi, bu ñu bul bàyyi, billaay bul bàyyi. Gis na tuuti xam ne dañ ne woy daa xaram, mais yow sa woy araamul.
Ah.
Woyu Wally araamul, araamul, bàyyi leen woolu, woyu Wally araamul.
Kon yéen woy kay araam.
Yeneen woy yëpp araam na, mais woyu Wally araamul.
Woy Sidi Diop araamul, woy Momo Dieng araamul.
Eh, du dëgg, parce que waay woyu si Wally moo araamul.
Kon woy ñooy araam na.
Woyu Wally araamul, barki Alxuraan, billahi woyu Wally araamul, billahi, parce que woyu Wally nan la araamee?
Woy Wally moo lay daaneel.
Woyu Wally nan la araamee? Woyu Wally araamul, woyu Wally araamul, nañ ko bàyyi mu tëgg, nañ ko bàyyi mu tëgg. Wally xanaa xamoo Wally daf, Wally na tëgg, na tëgg.
Non, day tëgg.
Wally na tëgg.
Day tëgg. Mais en parlant de Wally, ci côté boobu noonu, gis nga coow li ci jot a am, bon, fecckatam njàpp, loolu vie am la sax, ñun suñu yoon nekk, mais comme ñëpp a ngi ciy wax, juste rek dañ ciy waxtaanee lu gaaw. Am na doom, Yàlla na ko Yàlla may mu dund ak barke ak njab ki mu ko amal. Bruit bi bëri na, xale bu jigéen bi ñu koy taxé di yàq deram ci réseaux sociaux yi, en tant que benn jigéen bu am njaboot ñu koy def loolu aussi tamit di si tudd njàpp.
Njàpp xale la te góor yàgg naa biiral ko, surtout musicien. Musicien biiral la sant, fecckat biiral la sant, ñoom dañuy biiral, ñoom garaawul. Waaw, ñoom biiral la sant.
Kon daal biiral.
Waaw, ñoom biiral lañ sant. Fecckat biiral la sant, fecc xaw ma woykat biiral la sant, biiral lañ sant. Njàpp garaawul. Xale bu jigéen bi, bi ma déggee ne Queen la, kon kay tojal na boppam, parce que Queen moom su ëmbee moom.
Waaw, dañ ko tuumal rek.
Ah, Sénégal nañ bàyyi tuumal, mais njàpp xam nga fan laa ko boy na dem ja ak takki aji gelam boobu ku xees ki na ko bàyyi. Non, du aji, ay waay, na ko takk, na dem jege ji fa kooku, na ko takk. Waa na bàyyi kii dem takki aji, sinon aji dina dof, parce que aji dof na, ñibbi na, dégg naa ñibbi na dëkk seen dëkk.
Ah bon.
Njàpp demal takk aji, njàpp demal takk aji. Ay njàpp bu dëgër sa bopp. Ah, succès.
Te njàpp léegi day bëfal kii de.
Kan? Mandiaye?
Waaw.
Ah, da koy bool.
Day bëfal waaye Mandiaye mooy nekk si ginnaaw.
Ah, njàpp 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 yooyu yëpp sama yoon nekk si. Nee na takk aji, na takk aji, na takk aji. Damaa xamul lan moo tax ngay di biiral keneen te biiraloo aji. Man dama loolu yëppal aji. Aji bëgg nga xaw ma aji la ku xees ki.
Waaw.
Kooku nga xamoon ne fu ne.
Xamoo kan mooy aji ak kan mooy.
Xaw ma xool kooku ku xees ki daal la naan àndal rek, ku xees kooku ko bëgg. Waaw, dem na bañ ne kooku mooy ménageur am.
Waaw, mais
Waaw, kooku du ko jig, kooku du ko jig trop te du ko bëgg.
Comprendre nga? Demal aji, demal si aji njàpp. Si njàpp.
Mais est-ce que wax ji jaroon na ko tamit yi muy def?
Non, jaru ko de, jaru ko. Wax dëgg Yàlla, njàpp biir na, ngénte na.
Moom boppam quoi.
Waaw, moom boppam tamit. Ëmbul kenn moomu ko. Parce que fi mu nekk nii am na ñoo xamante Daa feeñ la rek.
Daa feeñ la rek.
Ba yow fecckat dañoo ëmbal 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 dëkk bi yëpp.
Ah,
Waaw, yow fecckat yu góor yi. Ah, di ëmbal. Ah waay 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 waay, nañ ma wax leneen waay. Ah waaw, man moom am naa ñaar moom, mais siiwul. Am naa ñaar yooyu siiwul. Waaw, mais si waaw, dama ko doon nëbb. Waaw, fecc ëmbal daal kenn moomu ko. Waaw, di dama def benn vidéo keroog. Wax si kii Demba War.
Sa xarit, waaw.
Demba War sama xarit, dama juumoon ndekete. Du Demba War.
Du Demba War, da nga jéem wax.
Non, du Demba War de. Du Demba War.
Du Demba War.
Ndekete am naa beneen information boo xam ne du Demba War.
Am nga beneen information, waaw.
Waaw, du Demba War de, xaaral ma woon la ko. Na ma baal àq. Waaw.
Kan la?
Ñu nii vidéo bi ma defoon fii.
Ah, da nga juum, da nga juum, du Demba War.
Waaw, du Demba War, waaw.
Léegi, waaw, léegi loolu leer na, jeex na.
Waaw, du Demba War.
Waaw, da nga juum.
Ah, kii la.
Kan la?
Sama benn xarit quoi, boo xamante ne fii la nekk di ëmbal xale yi jigéen ñi.
Waaw, da nga juum rek.
Waaw, dama juumoon.
Waaw, da nga juum.
Mais kii la, Guèye Teranga.
Guèye Teranga.
Waaw, Guèye Teranga dafa bëri ay doom te artiste la.
Ok.
Waaw, kooku dama juumoon, waaw, Guèye la.
Léegi jeex na.
Waaw.
Léegi Mbaye, li ñuy tëjee nag mooy.
Bi lan dimuma. Waaw, bii ma bëri ma jaa. Waaw, ah waaw, bii ba bëri ma jaa. Yaa ngi ma dégg? Yaa ngi ma dégg? Ah, xamoo Assane.
B Pro Média, B Pro Média.
Waaw, ma boro ma Njaay.